Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Amoon problème réseau daal moo tax ba léegi dugguma woon. Maa leen nuyu bu baax a baax, di leen ziara. Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc fi ñu commencé information bi, président américain Donald Trump moom nee na nouvelle fois ñëwaat na si, wax na lu jëm si adhésion wu Canada biir États-Unis pour mu nee na loolu avantage lay doon si doomu canadien yi. Moom daal, moom Donald Trump xamle na ni Canada dafa bëgg mu nekk 50e état. Ba tax na nee na loolu dana nekk loo xamante ni daal dina julal njariñ doomu Canada yi. Aussi dinañu mën a bénéficier ci énorme allègement fiscal. Actuellement nii nee na seeni impôt dafa yéeg ñoom waa Canada. Ba tax na daal nee na moom waa Canada bu fekkee nekk na nangu nanu maanaam nekk 50e état, dana nekk loo xamante ni daal dina nekk loo xamante ni daal dina baax ci doomu Canada yi ci côté faju ak côté santé. Maanaam daal dinañ gën a dund dund gu meilleur ñoom canadien bu fekkee ne d'accord nañu ci loolu. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Daouda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Neenu États-Unis da suspendre na aide militaire yi nga xamante ni mi ngi ko doon jox Ukraine. Ki joxe ordre boobu mooy secrétaire d'État Marco Rubio, moo ko xamle ci journal bii di Politico. Marco Rubio nag moo remplacé, moo jël place su Antony Blinken. Moom secrétaire d'État américain moom Marco Rubio publier na ordonnance complet boo xamante ni daal Trump dafa suspendre lu tolloo ko 90 jours programme assistance militaire étranger yi. Fépp foo xamante ni daal kiiwu militaire u États-Unis ma nga fa daal, nee na assistance boobu dan ko suspendre. Document bi bokk na si li mu wax te Politico jàllale ko mooy que ni fourniture assistance militaire Ukraine yi ak Taïwan ak Jordanie ak yeneen pays yëpp dañ ko suspendre. Nee nag loolu dañ ko def uniquement ba mu des deux pays, muy Israël ak Égypte. Ñoom ba léegi ñoom seen assistance militaire yi ba léegi dafay ma ngi fay des daal, militaire américain yi nga xam ñoo nekk foofu. Ba tax na document bi bokk na si li mu leeral mooy que ni agence diplomate yu consulat yi nekk si pays yeneen pays te ñu nekk ay responsable département état bu États-Unis, jox nañ leen ndigal pour ñu retraite, ñu génnee bépp soldat boo xamante ni mi ngi si zone yooyu noonu, zone étranger yooyu, ba mu des Israël ak Égypte. Ba tax na neen décision bi nag dafa nekk décision boo xamante ni dafay modifier programme bi nga xamante ni jëloon na ko mooy secrétaire d'État américain Antony Blinken moom moo jëloon loolu, mais kii bi mu ñëwee dafa changé loolu yëpp. Soldat américain yi nekk ci àdduna bi daal fenn rek lañu des, muy Égypte comme ni ma ko waxee ak Israël, mais soldat américain yi nekkoon Ukraine ak ñooñu ñëpp ci mbir mi lañu bokk. Xam naa loolu nag Trump da ko def pour mën a gaawal waxtaan bi. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, Washington Neenu États-Unis, Donald Trump dafa vengé waat que jël na, maanaam dafa jël parole, dafa def benn vidéo di xam la ni ñi nga xamante ni dañ leen jàppoon, ñu toll maanaam ñu doon manifestant ba tax ñu jotoon ci jàpp ñu bëri, te neen ñooñ toll woon nañ ci 150 000 personnes, toll woon na ci 150 000 personnes. Mais Donald Trump tey dafa xam ne ci benn vidéo ni ñooñu ñëpp nañ leen bàyyi. Maanaam ñooñu ay mooy ay chrétien la ñu woon ñoo xamante ni bon, bi Joe Biden xamle ni moom dafa bëgg daganal avortement biir États-Unis, ñooñu da leen jàppoon ci manifestation yooyu. Léegi ñooñu moom la Donald Trump di jëlal kàddu ni ñin ci jàppoon ñëpp na leen bàyyi. Waaw, ndax ku nekk xam na ni Donald Trump moom ndax jekk affaire avortement yi daf ko kii woon, maanaam bokkul woon ci ay kiiwam daal, bokkul woon ci ay bëgg-bëggam. Neen ñooñ nag ay kiiwu Joe Biden, régime bu Joe Biden da leen persécuté woon. Moom la déclaré Donald Trump ci benn message boo xamante ni mi ngi ko def vidéo adressé que participants yi. Ba tey bokk na ci information yi, moom envoyé spécial bu Donald Trump dafa xamle ci Fox News ni Russie il fallait que ñu tekk pression ci wàllu ci côté pétrole am. Nee na loolu rek moom mooy tax Russie mën a négocier ak Ukraine. Nga xam ne loolu mooy Keith Kellogg moo xam ne loolu, moom envoyé spécial bu États-Unis. Nee na Russie mi ngi gagné ay milliards, ay milliards mi ngi ko gagné grâce pétrole am bi nga xamante mi ngi koy jaay. Moom la déclaré moom Kellogg. Xam na ne aussi ni victoire bi ñu am ci champ de bataille, li koy waral lenn kese la, muy maanaam nekkul force Russie, mais pétrole bi nga xamante ni Russie mi ngi koy jaay di si am xaalis bu bëri. Mais loolu daal moom moo tax Russie di gagné champ de bataille biir Ukraine. Mais ba tax na nee na bu fekkee ni teg nañ pression pétrole Russie bi, mën na pousser Russie mën a négocier ak Ukraine. Donald Trump nag nee na mi ngi koy xam ne ci benn kii ni yàkkamti na daje ak Poutine, ndaxte Vladimir Zelensky moom nee na pare na pour waxtaan jàmm mën a am. Ba tey bokk na ci information yi mooy que ni journal bi dafa xamle ni États-Unis en 2024 li mu jaay ci arme masu ko jaay depuis que États-Unis de États-Unis ak ba léegi. Nee nañu li mu jot a jaay moom États-Unis ci ay arme toll na ci 318 milliards de dollars en 2024 kese. Nee na mu nekk loo xamante ne daal États-Unis masu ko jaay depuis que muy jaay am arme ak léegi. Ay nee na loolu nag bokk na ci ay équipement militaire américain yoo xamante ni gouvernement étranger yi la ko lu ci ëpp daal à 28% ñoom la ko doon jaay. Nee na ñu ci ëpp nag ay alliés ukrainiens lay doon, ndaxte bu ngeen fàttalikoo Ukraine, ku nekk xam ne européen ñoom ñëpp, xam nga États-Unis ñoom dañu muus, ndaxte xam nañ ni baax que ni Ukraine dañ ko gëmloo que ni day bokk ci OTAN. Dañ ko aussi tamit ñooñu dañ leen gëmloo que ni Ukraine dafay bokk ci OTAN, te Russie ni muy duggee biir Ukraine di kii nii mën na ñëw bu paree ci Ukraine seen kaw la jëm. Ba tax na ñooñu seen stock yi dañ ko jox Ukraine, wàññeekuwaat jëndaat yeneen ci États-Unis. Waaw, mooy business bi nga xamante ni États-Unis mi ngi koy def ci biir européens yi. Booy xool sax Macron mi ngi ko doon wax démb, xam barki démb, que ni ñoom Europe dañu war a fexe moom seen bopp ci lépp te bañ a dépendre ci kenn. Ba aussi tamit gis naa Ñàkkul ni wax jooju tax na diggante Macron ak Trump ñagas. Mais daal li am ba am daal mooy que ni Ukraine moom, États-Unis daf si doon business bu rëy. Man moom yàgg naa di ko wax depuis début ba que ni États-Unis fekk stock yi mu bëgg a jaay jeexul, du jeexal guerre bi. Te ñoom loolu yëpp dañ koy programmer. Ba tey bokk na ci information yi, moom diplomate Union européenne ñu naan que moom Kallas dafa xamle ni dafa doon dajeek ministre yor wàllu affaires étrangères la doon dalal si kiiwu Union européenne biir Bruxelles. Ci la xamle ni Union européenne mi ngi demandé waa Syrie ñu débarrassé wu bépp présence militaire boo xamante ni mi ngi biir Syrie. Bu ko defee ñu yëkkati sanction yoo xamante ni tegoon nañ ko Syrie. Moom la xamle, moom la ñu xamle ñoom waa Union européenne, ñoo ngi ko xamle tey vendredi. Journaliste Bruxelles yi ñoo ko jàllale que ni Union européenne daal lenn la ñu wax waa Syrie mooy que ni nanu tàqalee ko bépp présence militaire biir Syrie. Bu ko defee ñu mën a lever sanction yaa xamante ni tegoon nañ ko waa Syrie. Te ku nekk xam na ni base militaire Russie yi ñoo nga fa. Bokk na si base, bokk na si yi mu wax nan ko fa dégager, base Russie si la bokk. Ba tax na daal nee na am na trois pays yoo xamante ni placé wu nañ fa en si ñoom bokk na si Russie. Ba tax na daal ñoom posé nañu question ñoom ne waa Union européenne pour waa Syrie mën a examiner loolu nga xamante ni wax nañ leen ko. Ni daal bu fekkee jëlee nañ leen fa daal, jëlee nañ fa waa Russie yi foofu, bu ko defee ñoom dinañu lever bépp sanction boo xamante ni tegoon nañ ko waa Syrie. Ba tey bokk na ci information yi, moom envoyé spécial bu Donald Trump bi nee na Ukraine li mu perte ci soldat moo ëpp fuuf li États-Unis pertoon ci diggante guerre bi mu defoon ak Vietnam ak Corée du Nord. Moom envoyé spécial bu Trump moo wax loolu, moom Kate. Nee na États-Unis bi muy guerre ak Corée en 1950 ba 1953, maanaam 3 ans la, États-Unis mi ngi, nee na États-Unis mi ngi pertoon lu tolloo ko 37 000 soldats ci guerre boobu. Nee na guerre Vietnam, guerre boobu nga xam mi ngi commencé 1965, jeex 1975. Nee na boobu États-Unis mi ngi ci pertoon 50 000, 50 000 soldats. Moom la déclaré moom Kate. Ba tax na nee na actuel te loolu yëpp, nee na Ukraine actuellement ni perdre na lu tolloog 800 000 soldats, non, 80 000 soldats. Ukraine perdre na lu tolloog 80 000 soldats. Ba léegi Kate mooy wax que ni perte Russie, nee na Russie depuis évasion bi commencé, nee na li mu perte de soldats ëpp na Ukraine cinq fois. Moom la xamle, moom envoyé spécial bu États-Unis. Nee na président Donald Trump mi ngi doon mentionné perte de côté yi, surtout certains militaires milliers. Ba tax nee na nag neen journal bi xamle ne ni Ukraine ak Russie ñoom rarement ñuy informer li nu perte. Ba tax na neenu en 2024, décembre 2024, président Zelensky li mu xamle woon mooy, li mu déclaré woon mooy que ni Ukraine 43 000 soldats la perte, lu tolloog 370 ñoo ci blessé. Te Kate mi di envoyé spécial bu Ukraine di bu États-Unis, man nan wax na da ko doublé, ndaxte koo xamante ni 43 la waxoon, kay ñëw ni 80 000. Kii ni 40, Zelensky moom bi mu ñëwee dafa waxoon ni 43 000 soldats la ñu perte, lu tolloog 370 am say blessure. Mooy li mu wax rek que ni daal rarement que ni Ukraine ak Russie ñooyam, rarement que ñuy wax li nga xamante moom lañ perte ci guerre. Ba tey bokk na ci information yi, moom journal bi dafa xamle ni moom G Conversation dafa xamle ni, journal boobu dafa xamle ni ginnaaw bi nu investir Trump, Trump mi ngi changé tactique pour lijjanti conflit bi nga xamante ni moo am Ukraine ak Russie. Selon journal bi, lu ma xam ne président Donald Trump mi ngi teg pression seulement si Moscou, mais aussi tamit si ak Kiev. Mi ngi leen di teg pression pour pousser leen ñu waxtaan. Mais nag mën nañ wax ni conflit bi, gars yi ñoo ngi jëm si régler ko, mais duñ ko régler boo xamante ni manière que ni Russie dafa am doole wala Donald Trump daf ko defal li mu bëgg. Mais il fallait que ñu def loo xamante ni daal dinañ jéem a camoufler lu bëre. Mais actuellement ni Donald Trump dafa ñëw pour jeexal guerre bi, ndaxte jeexal guerre bi rek weesuwul yow nga arrêté di jox arme Ukraine pendant 90 jours. 90 jours, ñaata weer la? 90 jours, 3 mois la. Te ku nekk xam ni 3 mois bu États-Unis bu mën nañ wax ni daal chaque 15 jours, chaque 15 jours wala chaque un mois, États-Unis daan na joxe ay milliards et milliards si ay munitions. Kon nag Donald Trump, le fait que mu arrêté 3 mois di jox arme Ukraine, aussi tamit militaire am yi nekkoon biir Ukraine mu jële leen fa. Loolu rek dafa wax lépp. Léegi Zelensky bu négocier wul, bu parewul pour négocier, lan lay def? Lan lay def? Ndaxte ku nekk xam na ni ñi yoroon tactique guerre bi yëpp américains yi la ak waa Grande-Bretagne. Te ku nekk xam na ni Angleterre, lépp lu ko États-Unis wax loolu lay def. Bien vrai que doon nañu xumbal na di jéem a jël seen décision bopp ak yooyu, mais lu neexul États-Unis du fa am. Ndaxte ba si seen Storm Shadow yooyu, avant Zelensky di ko utiliser, gars yi ñoo leen jox feu vert. Donc gars yi daal fi ñu jëm nii daal, mën nañu wax ni waxtaan daal lañu jëm. Te li nu teg Zelensky, kun ko teg mu waxtaan, kun ko teg mu waxtaan. Ba tey bokk na ci information yi, moom président Vladimir Poutine dafa xamle ni lu jafe lay doon pour ñoom ñu waxtaan ak Ukraine. Ne loolu lu jafe lay doon, mais bu dee sérieusement parler, fédération Russie ak Ukraine pour ñu waxtaan, loolu lu jafe lay doon. Ndaxte Ukraine nee na Zelensky dafa jëloon benn décret, te décret ni du ñu mas a toog ak Russie di waxtaan ak ñoom ci taabal. Te décret boobu ba léegi dellu, moom Zelensky delloo gu ci gannaaw, ma signé wul beneen décret di wane ni daal pare nañu léegi, li nu duggoon génn nañ ci, maanaam décret bi ma kii woon annulé naa ko, affaire yooyu. Loolu léegi décret boobu moom la Vladimir Poutine moom bandi la foofu la, maanaam daal dafa bëgg a saboter Vladimir Zelensky, ndaxte moom moo jëloon benn décret ni duñu mas a waxtaan ak waa Russie. Ginnaaw nee na ginnaaw bi ko ay sponsorisé, ay sponsoram joxe ay milliers de dollars, si la jëloon décret boobu. Mais nag boobaak léegi si la jël, boobaak léegi annulé gul décision boobu pour que ni du mas a toog ak Russie di waxtaan ak ñoom. Waaw, maanaam daal dafa bëgg Poutine, li mu bëgg a xamle rek mooy que ni Vladimir Poutine moom moo defoon loolu, Vladimir Zelensky moom moo defoon loolu, que ni nii du mas a waxtaan ak Russie. Te actuellement nii Loolu ba léegi delloo gu si ginnaaw, maanaam daal fàttali lay def daal, fàttali lay def si loolu nga xamante ni Zelensky tegoon na ko comme décret. Ndaxte moom Vladimir Zelensky njëkkoon na waxtaan, mais njëkkoon na waxtaan, par la suite mu delluwaat si ginnaaw. Léegi ñàkkul ni gars yi, comme ni Poutine waxee rek, biñ ko joxee ay milliards yu bëri, si la jël benn décret que ni du mës a waxtaan ak Poutine. Loolu tax Poutine xamle daal ni waxtaan ak moom lu jafe ndax décret boobu ba léegi Zelensky delloo gu si ginnaaw, te moom moo jëloon décret boobu. Bu ko fàttee daal mu fàttalik. Ba tey bokk na si information yi, moom Duda dafa xamle ni ñoom dañu am droit exister comme réew ak seeni alliés. Ba tax nee na ñoom seeni alliés yi dañu ñoom pare na pour inviter Ukraine rejoindre OTAN. Moom la xam ne moom président Pologne Andrzej Duda. Ñoom nag ku nekk xam ne régime parlementaire la ñu yor. Donald Tusk moom moo ëpp doole président, moom moo ëpp doole président bi moom mooy Duda. Moom Duda xamle na ni ñoom seen territoire ba léegi mi ngi menacé wu ndax activité yi nga xamante missile russe yi mi ngi tombé biir ville bu Ukraine. Ba tax na nee na ak circonstance yu mu mënta doon, nee na ñoom am nañ droit pour teg ci table demander envoyer Ukraine invitation officielle pour mu dugg biir OTAN. Moom la xamle moom Duda ci benn conversation bu mu amaloon ak journaliste yu Davos. Ba tey bokk na ci information yi, moom Robert Fico dafa xam ne ni sanction yi nga xamante Union européenne tegoon nañ ko Russie, bu fekkee ni Ukraine bëgg na ñu prolonger ko, dafay bàyyiwaat gaz bi di jaar biir Ukraine di dugg biir Union européenne. Moom la Orban xamle ni bu fekkee ni Zelensky réparé wul loolu, ñoom sanction yi dinañ ko annuler. Maanaam comme niñ ko xaw a waxe woon temps yii passé rek, Hongrie moom jëlu woon décision, mais décision bi mujj jël mooy que ni bu fekkee ni Ukraine d'accord na continuer gaz bi continuer di jaar biir Ukraine di mën a agsi si ñoom, bu boobaa dina nangu ñu prolonger sanction yi ñu teg Russie. Mais bu fekkee ni Ukraine nanguwul lool daal, ñoom duñu dinañ bloqué loolu. Mais nag ñoom Union européenne doon nañu am na lu nu tegoon que ni bu fekkee ni Hongrie ñoom doon opposé pour ñu prolonger sanction yi, ñoom seen bopp ñoom nañ jël seen sañ-sañu bopp quoi, que ni ndax ku nekk yaa moom sa bopp, bu la neex nga ni du ma jënd si kii. Bu boobaa noonu lay dem, bokkul ak bu alliance bi nga xamante ni ñoom ñëpp dañ si ànd par force que ni képp koo xamante ni daal gis nañu nga jënd si moom ba fekk te fekk ñoom Union européenne ñu tegoon ko sanction, bu boobaa mën nañ la teg ay daan. Mais bu fekkee ni nag dafa nekk loo xamante ni que ni sanction yi renouvelé wuñ ko, bu boobaa ku mu neex si ñoom am nga droit si lëkk mën a seq ak Russie njënd ak jaay. Mais nag Viktor Orban daal moom foofu la ko teg que ni daal bu fekkee ni Ukraine bëgg na ñu prolonger sanction yi daal, na bàyyi gaz bi continuer di jaar. Aussi tamit moom Viktor Orban xam la na ni mi ngi demandé Ukraine garantie leen ni pétrole bi nga xamante mi ngi jaar biir Ukraine di ñëw si ñoom, ñu bañ ko arrêté. Nee na daal bu fekkee ni bëgg nañu Europe continuer di sanctionner Russie daal, nanu bàyyi, nañu régler gaz bi di continuer di jàll, ndaxte ñoom ñoo ngi perte financement bu rëy, ñoo ngi koy perte. Moom loolu la xam ne Viktor Orban, mbokk yi, kon xam naa. Ba tey bokk na si information yi, moom nee na Slovaquie dafa rejeté jël charge Union européenne, charge bi nu bëgg a jël que ni maanaam dimbali Ukraine si wàllu aide militaire. Nee na bu fekkee ni militaire américain yi dañu génn, Ndax ku nekk xam na ni sànq rek jàllale naa ko si ginnaaw que ni militaires yi nekk biir, militaires américains yi nekk biir Ukraine ñëpp dañ fay génn pendant 90 jours, maanaam pendant 3 mois. Ba tax na ministère bi yor wàllu, ministère Slovaquie bi yor wàllu affaires étrangères dafa déclaré ni Union européenne ñoom.